Jërë ngeen jëf mbokk yi, mbégteek contentement la ñuy amaat di jàkkaarloog yéen ci biir Allô Sénégal. Comme niñ koy defee saa su ne, dinañ leen dalalal ay ndaanaan, dalalal leen ay kilifa, dalalal leen ay artistes. Tey nag, comme ni ngeen ko gisee, ñu invité ki nga xamante ni mooy Combé, ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci milieu culturel bi. Laataa ñu koy bàyyi muy nuyu mbokku internetu Allô Sénégal, ñu di leen ñaan ngeen di aimer, di abonné, di partager, ndax loolu mooy suñu force. Allo Combé.
Waaw.
Gëj nañ la gis.
Waaw, maa ngi nii di sant Yàlla bu baax a baax. Avant tout, maa ngi nuyu àddina yëpp yi ñuy seetaan ci Allô Sénégal, di nuyu ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk ci diaspora bi, waaye itam duñ fàtte mukk suñu soppe yi nga xamante ne bii ne caabi da leen féete ginnaaw, ñu nekk ci prison yi. Duñ fàtte aussi tamit suñu soppe yi nga xamante ne bii ne tey dañoo tëdd ci hôpitaux yi feebar. Yàlla dogal que ni ambiance yow bi ngay mën di def nekk ci biti kafoore, ñoom amaguñu loolu noonu. Ñu ñaan Yàlla fëgg seen bopp, ñu wér, ñu tëdd ci prison yi génn. Ñoom daal la ñuy fekk fi ñu toog, nuyu leen ñoom ñëpp, di nuyu daal képp koo xamante ne bii ne suñu soppe nga. Mu ngi noonu.
Aïcha bi ngi noonu, ñu di leen ñaanal ñoom tamit bu baax, ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci hôpitaux yi. Ñu leen di ñaanal ñu daal di Yàlla daal di fëgg seen bopp, ñu daal di delluwaat si seen i njaboot. Mais comme ñu gëj la gis loolu, askan bi namu la loolu, ñëpp di la laaj nga nekk ci lan.
Waa, xanaa di sant Yàlla rek bu baax a baax a baax a baax. Xam nga Combé moom, ku ko xam xam ne toujours rek mu ngi ci liggéey bi, mu ngi ci affaire yi di jóg ak a daanu. Vu que ni gëj nañ ma gis, mais terewul tamit aussi maa ngi nekk ci ay projet yoo xamante ne bii ne ay yeneen boy donc ñu ngi jaar ci sunuy loxo di génn. Te def naa loolu, kon sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mais en tout cas, même bu ñu gëjee gis, nañu xam ne ñu ngi tëju rek di liggéey, te bu ñu génnee rek Sénégal ñëpp kontaan vraiment.
Est-ce que doo ñu mosal tuuti ci li nga xamante ne moom ngeen nekk di liggéey, Combé? Parce que askan bi tamit namm nañ leen trop, di laajte ci lan ngeen nekk, ci lan ngeen nekk, kenn gisatu leen ak kenn déggatu leen, Aïcha.
Waa, askan bi namm nañu, mais ñun ñoo leen raw. Defe naa ne bu mos dee am rek, dañuy bàyyi ba teaser yi commencé génn, muy bande annonce yi, ñu lancé ko ci Sénégal yëpp, gars yi commencé koo seetaan, aimé, kontaan. Defe naa daal bu ñu génnee, Sénégalais yëpp dinañ kontaan, Sénégalais yëpp dinañ xam ne li taxoon ñu tëju woon doon liggéey, jaroon nañu tëju liggéey quoi, vraiment.
Aïcha nee na buñ génnee dinañ xam ni doon nañu raakati seen rukk di liggéey, macha Allah. Aïcha Combé, ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Parce que ñu bëggoon la laaj it lan mooy sa parcours ba nga dalee liggéey ak léegi. Yàgg na, yaa ngi ci milieu bi, yaa ngi jóg, yaa ngi daanu. Ñu bëggoon a xam, nga bëggoon ñu expliquer ñu tuuti ci li nga xamante ni moom nga def. En conclusion, lan nga yëg ba nga duggee, ba nga dalee dugg ci liggéey bi ak léegi?
Waa, am naa ci mbégte, kontaante, ndax dugg naa ci milieu boo xamante ne bi ne def naa ne sag la ci ñun ñëpp. Képp koo xamante ne bi ne artiste nga, sag la ci moom. Ndax fan yi nii sax maa ngi dégg cool yi di xaw a bari ci ay comme sunu collègue boobu noonu li mu wax la fois passée. Maa ngi gis artistes yu bëri di génn di ci kaas, di ci wax, di wax ne rek ñun loolu fierté la ci ñun, mbégte la ci ñun, kontaante la ci ñun. Ñun tey lépp lu ñu am, art moo ñu ko may, lépp lu ñu am, c'est grâce à théâtre. Kon théâtre bi ñu am, tuuti luñ ko, xeebuñu ko, dañ koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Suñu parcours nag, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dépp bi ñu dalee nekk ci milieu bi di jouer ba léegi, mën nañ ne sant Yàlla bu baax a baax. Defar guñ ci dara loo xamante ne bii dinañu ko ŋàññee, wala boog waxaguñ ñu si dara loo xamante ne bii, ndax kuy liggéey ci wax moom mooy faqasalu ci wax. Ñuy ñaan Yàlla nag faqasalu boobu noonu ñun Yàlla bu mu ñu dal, wala tamit bu mu ñu dee dal tamit aussi Yàlla bu mu nekk faqasalu boo xamante ne bii daf ñu koy xeebee. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. En tout cas daal, suñu parcours moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax vraiment.
Nee na mu ngi sant Yàlla bu baax ci li nga xamante ni mooy parcours am. Waaye ñu desandi ba tey ci wax ji nga xam ne moom nga wax léegi, ni dañ leen a taxé que ni yéen dañuy amoo leen, peut-être da ngeen a raté seen vie. Artistes yi dañuy wër di ñaan, dañuy wër pour mun a am loo xamante ne moom la ñuy suturloo. Ah, ba léegi wax nga ko léegi, dafa mel ni ay loolu noonu, wax jooju nan nga ko jàngatee?
Waa, man dama naan sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax bi mu ñu xoolee ñun wax di xalaat kàddu yooyu noonu ci ñun, ndax defe naa ne ku ñu gis xam ne ñun ay noble lañu, ku ñu gis xam ne ñun dañoo fier ci li ñu doon. Fu ñu dëkk ak fu ñu mënti nekk, ñun valeur lañ fay am. Donc du ñu nit yoo xamante ne bii ne nit daf ñuy gis mukk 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 ñun dañu xeeb. Tàlluñ suñu loxo kenn di ko ñaan, tàlluñ suñu loxo kenn di ko ñaan. Pourtant waykat bi sax day taxaw ci kaw seen di way, ñu koy may. Ñoom journalistes yi dañuy dem par des fois interview fenn, ñu jox leen transport. Keneen ak keneen day def noonu, keneen ak keneen day def noonu. Mais loolu, est-ce que ñaan lañ koy tuddee? Du ñaan. Comprendre nga? Ndax si sa biir milieu fa lañ la fekk teral la. Ku la fekk na sa biir milieu teral la, kooku noonu def naa nañ ñaanoo ko, mais sa milieu moom moo tax mu teral la. Xam nga tey doo romb benn n'importe qui fi ne ci mbedd bi daal ne ko kaay nga taxaw fi di ko battre ay xaalis. Donc ko fekk ci milieu di ko Ko battre ay xaalis, comprendre nga? Kon def naa loolu, kon sant Yàlla ci mun. Alhamdulilahi rabil alamin. Ñun suñu parcours, demuñu àbbi kenn yére, demuñu àbbi kenn dàll, demuñu àbbi kenn pour ñun tourner. Ñun lépp loo xamante ne bii dañ koy tourner, lépp loo xamante ne dañ koy jouer, alhamdulilahi rabil alamin, suñu alalu bopp la, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Dañoo théâtre ba yor suñuy soxna, dañoo théâtre ba yor suñuy kër, dañoo théâtre ba yor suñuy famille, yor suñuy njaboot, yor keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Kon alhamdulilahi rabil alamin, lii fierté la ci ñun, liggéey la comme liggéey yëpp, métier la comme métier yëpp. Kon moom bu waxee loolu, def naa ne waxu ko juum la, dafa juum. Te aussi tamit nag nit nag mooy juum, te ku juum dañ koy jéggal. Damaa xam ne dafa juum rek, ndax bu démb doon tey, gëm naa ne tey du waxaat wax jooju noonu vraiment.
Nga jàpp ne yow juum la, am ñu bëri ñoo xam ne jàppee wuñ ko juum, waaye tamit am ñeneen ñoo xamante ne gisee nañ ko leneen, ñu ni wax jooju da kaa wax juste pour dimbali leen yéen artistes yi, ndax gis nañ ci ñoo xamante ni dinañ tëdd feebar, dinañu am ay problème ordonnance, dinañ am ay problème mu dépense ci seen kër yi. Mu bëggoon a wax wax jooju ngir ñu bàyyi leen xel, gën leen bàyyi xel wax jooju noonu. Ñoom ñu jàpp ne loolu lañ ko gisee.
Non, xam nga wax ji moom dafa clair et net. Maanaam ñiy jouer théâtre dañuy ñëw di àbb ay yére, par des fois sax dañ koy àbb yére. Loolu dafa juum. Man jàppee wu ma ko, man taxé wu ma ko lenn, ndax Pape Djibril Fall, ku ko xam-xam ne nit ku dëggu ci ay kàddoom la. Man boog nit ku ma respecté la, nit ku ma naw la, ndax du ma tar du daaw moon raté ay émission am muy jàkkaarloo depuis bi mu fa jugee, avant mu fay jugee ba ni mu fa jugee, du ma ko raté vraiment. Donc muy nit koo xamante ne bii ne man ay kàddoom dama koy déglu bu baax a baax a baax. Moo tax ma ne la nag kuy yëngu ci wax, moom mooy faqastalu ci wax. Dafa juum, te bu jéggaloo rek ñu xam ne nit ay juum, mais nit ay jéggaloo. Nit ku dul juum amul, patron moom way na ko. Nit ku dul juum amul, Yàlla bind ko fenn. Donc dafa juum, nañu nangu ne rek moom dafa juum. Ñun aussi ñun ñu jéggal ko ñun bu baax a baax a baax a baax. Loolu la rek.
Comme li Kombe wax, nee na dafa juum, ku juum nag yoon la ñu daal di koy baal. Ci loolu dañuy daal di ñëwaat ci biir milieu bi, Kombe, parce que ñu bëri nee nañ da ngeen a xeewi, kenn déggatu leen fenn. Am sax ñu ni kii di Diop Fall moo leen doon poussé, moo taxoon sax ba tax nit ñi gën leen a xam. Wax jooju noonu, noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga nit ku ci nekk ak gis-gisam, dañuy nangu gis-gisu doomu aadama yëpp. Dañoo xewi, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon xewoon nañu, te def naa ne xew-xew yi aayul, ñàkk a xew moo aay. Def naa ne kon ñun bu ñu xewee aayul, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Beneen bi mooy Diop Fall. Diop Fall moo ñu doon buux. Merci beaucoup. Diop Fall sunu papa la, sunu lépp la. Su fekkante ne moom moo ñuy buux, kon sant Yàlla bu baax a baax. Kon ñun sunu papa moo nekk sunu ginnaaw duñu buux. Mais defe naa ne même bu Diop demee, mais Diop mu ngi continuer théâtre ba léegi. Diop mu ngi continuer di théâtre ba léegi. Est-ce que théâtre am léegi bokk na par rapport ak ba muy joué Kër Geeg Koor gi? Xam nga bokkul. Kon kenn ku si nekk day buux moroomam. Kii day jàpp fii, kii jàpp fenn rek, gaal gi jëm ci kaw. Mais sénégalais nag mënoo koo teree wax li mu gis rek moom lay wax. Da nga koy bàyyi nag moom mu jugé moom selon gis-gisam quoi, mais mënoo koo teree wax. Te kenn ku si nekk nag, defe naa ne ngay jëf moom moo gën fuuf nga nekk ci ginnaaw di wax. Sant Yàlla kon bu baax.
Dëgg la. Ba tey ñu ñëw ci sa diggante ak ki nga xamante ne mooy sa doomu ndey, muy Mañëkk Badiane. Ñu ñëw ci moom, ndax dañoo teel seetlu ni heure bu ñu gisee benn série, yéen ñaar yéen a ciy ànd. Yéen ñaar yéen a ciy laamisoo. Ñu bëggoon a xam ndax loolu yéen a ko sabab wala kiy bind moom moo leen a imposé loolu.
Waa, li ma laaj ci ma ñëw, alhamdulilahi rabbil alamin, kooku sama seex la, sama seexandoo la. Du ma ne sax man ak moom lundi lañu ak mardi, waaye man ak moom benn bés lañu. Heure doxul suñu diggante, cersa doxul suñu diggante, benn jeudi lañu, bis du dox suñu diggante. Sama seex la, sama léppi bopp la. Boo gisee nag tout le temps ñuy duyoo man ak moom, lu ñu yëg la. Loolu si biir xol yi la, fa la nekk. Dañoo bëggante man ak moom ba Yàlla dafa dogal fu ñu bu ñu taxawee di waxtaan sax day neex ci man ak moom. Loolu la Yàlla def. Mosuñoo werante, mosuñoo xuloo, mosuñoo teesante, mosuñu ñoo woo ci kaay ñu àtte leen fii nii, mosuñoo am benn jafe-jafe. Jafe-jafe damay ñaan Yàlla, Yàlla bu àddina neex a neex a neex a neex a neex ba jafe-jafe dox sama diggante man ak moom. Loolu Yàlla bu mës a am ci àddina, Yàlla bu mës a am ci àddina, moom lay ñaan, ndax kooku sama grand frère la, sama lépp la, man maa ko bëggal man sama bopp. De passage sax ma koy nuyu, ndax tey man ak moom ñun ñoo waroon toog fii jàkkaarloo, mais Yàlla dafa dogal mu xaw a tawat noonu rek tuuti, benn tawat bu ndaw, ndax dafa tifoyin, dafa tifoyin. Yooyu ñoom ñoo ko matta matta mat mat ba mu tifoyin. Nii su ma jugee fii moom laa war a dem nii pour yóbbu ko ay xewar, ay kii nu mu tuddati, ay junqoob ak ay kanaara, ndax moom yooyu lañ ko digal. Médecin am loolu la ko bindal nii, foog muy lekk ay soosu kanaara, ay soosu corned-beef, waaw, ay soosu kii yooyu noonu daal lañ ko digal fi mu toll nii. Mu ngi noonu.
Kombe, yow da ngay tooñ, da ngay tooñ. Ba tey ñu ñëwaat, Yàlla def na ni fréquenté ngeen théâtre sur scène. Ñu gis ni théâtre bu njëkkaan ak léegi bokkul, parce que léegi dañoo gis ni ku jug rek dugg ci milieu bi, ku jug dugg ci milieu bi. Est-ce que loolu taxul soo xeelul milieu bi? Est-ce que loolu taxul ku ñu leen di taxé yu bëri comme lii nga xamante ni Pape Djibril Fall wax na ko, ak li nga xamante ni bëri na, bëri na artistes yi ñu leen di tuumaal ci lu bëri loo xamante ni yéen seen loxo peut-être jugu ci?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ci côté bi nga wax, man loolu sant Yàlla laa ko gisee. Te li ngay gis ni dafay teggi wala boog dafay weddi wax ji nga indi woon sànq ne théâtre kat yi dañuy wër di ab wala théâtre kat yi dañuy wër di ñaan. Sànq sax dama question dafa ma xaw a rëcc tuuti, mais du théâtre kat yi kese ñoom ñooy feebar ñu leen di jàppale de. Fii gis nañ fi ay mbër yu feebar ñu dem ñu jàppale leen, gis nañ fi ay waykat yu feebar ñu dem ñu jàppale leen, gis nañ fi ñoo xamante ne ay borom kër la ñu feebar ñu dem ñu jàppale leen. Gis nga, feebar dafa nekk mbir moo xamante ne buñ ko ñàkkal fayda. Boo yoroon ay millions nga feebar, am na millions yoo xamante ne bii ne mënul faj doomu aadama. Ndax tamit aussi nañ sóoraale kenn ku ci nekk kilifa nga, kenn ku ci nekk borom kër nga, dépense war la, say étude doom war la, say doom war a xëy di jàngi, te ñu war a nekk nag ci école yu baax, war a jàng, nga war a jënd ay fourniture wala jënd yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que li ngay am ci salaire kese mën na loolu noonu lépp, mën na couvrir loolu noonu lépp? Booleeg yow nga tëdd feebar, fayee kootoo, dematoo fi nga doon dem, amatoo li nga doon am, mais fan ngay jëlee waat xaalis? Mais kooku bu ñu ko jàppale woon, ndax dina dem? Mais ku feebar nag ba toll ci état boo xam ne dañ la war a jàppale, nañ ko jàppale. Du artiste comédien yi kese, du xëy na peut-être waykat yi kese, mais ku ci nekk ba ci yow ak keneen ak keneen, ñaanu ma ko Yàlla, Yàlla bu mu la dal, mais am na fu la feebar di toll, c'est forcé, bu ci nit ñi jàppul du mën a dem. Kon nag buñ jël ñun kese ñu taxé ñu côté boobu noonu quoi, vraiment. Beneen bi ci des mooy théâtre bi léegi tey ñëpp a ngi daw di ci dugg, mais nga war a xam ne kon théâtre dafa neex, nga war a xam ne kon milieu bi ñu nekk ni ñun milieu noble la, ndax ku ci nekk bëgg nga cee dugg. Comprendre nga? Da ngay gis koo xam ne dafa tëj bureau am, xëy dem jouer ji théâtre. Comprendre nga? Ñii dañuy théâtre ba dem voyage yi, ah, ñii dañuy léegi boo dee xool sax tournage yi yamatul léegi Sénégal kese. Da ngay gis théâtre boo xamante ne bii ne Europe la ak Sénégal, gis boo xamante ne feneen la ak feneen. Te ay alhamdulilahi rabbil alamin, sunu gars yi ñu ngi leen ñaanal baax, ñoom Thiès ak ñoom Dërëm Gadio ak ñoom nu mu tuddati, Baye Diop Fall ak yéen kii. Actuellement ne ñu ngi Maroc di def foofu noonu benn spectacle bu doy waar. Kon def naan loolu noonu fierté la ci ñun, sant Yàlla baax a baax a baax. Ñi ciy dugg nag dañoo war a ñëw pour dugg si, ndax milieu bi moo neex, ñoom ñooy ñëw di ci dugg. Bu milieu bi neex loolu duñ ci dugg. Mais nag dafa am ñaar, muy artiste ak koo xamante ne bii ne téléfilm kese lay ñëw pour def. Acteur bi mooy ki nga xamante ne bii ne bu téléfilm jotee dañ koy woo moom mu ñëw jouer cinéma, am jouer yenn kii ak affaire noonu naan daal pare dem ñibbi. Mais en tant que artiste, da ngay jouer cinéma, da ngay jouer sur scène, da ngay def leneen ak leneen leneen loo xamante ne bii ne artiste daf ko war a def. Mais ñun fier nañu d'être un artiste. Ñun ay artistes lañu, dañuy jouer sur scène, dañuy jouer téléfilm, dañuy jouer lépp. Te man sax, man dama part personnel, man moom sur scène li ma jaral, defe naan téléfilm jaral lu ma ko, ndax sur scène moo gën a neex 100 000 ci laay gën a sentir man sama xol ne
Mais sur scène am na ñoo xamante ne ñu bëri mënuñu ko, mënuñu, parce que sur scène damay gis ni ñu ni dañuy limite, dañuy respecter unité de temps, unité de lieu et unité d'action. Am na ñoo xamante ni tey xamuñu lu ñu war a wax.
Waaw, xam nga scène dafa am ay normes. Te normes yi foog nga jàng ko. Maanaam scène boo dee yéeg scène dafa am ay normes, dafa am ay cour, am ay jardin, am ay avant scène, am yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen loo xamante ne dafa nekk ci kaw scène bi. Mais loolu en tant que artiste, mais da nga koy jàng ba mokkal ko. Da ngay xam ne man sama scène lii la laaj, sama scène lii la laaj. Ba pare aussi théâtre benn moment la, mooy moment bi nga xamante ne bii ne yaa ngi taxaw jàkkaarloo sa public, sa public toog, nga war a jàkk foofu, amul coupé collé, amul defal nii, amul defal ne, amul defal ne, amul damaa ragal nit ñi, amul caméra yaa ngi may tiim, amul leneen ak leneen ak leneen. Foofu benn action la. Mais foofu nag boo nekkul artiste doo ko mën a def. Moom moo tax nag théâtre boobu noonu du ñëpp a koy mën a def, artiste rek moo koy mën a def vraiment.
Kon du loolu moo sooxee li nga xamante ne mooy théâtre bi léegi, ba tax lu waay neex wax, lu waay neex def.
Yow téléfilm ngay wax, bu ko booleeg théâtre boobu téléfilm la. Da nga naan téléfilm, lu waay neex def, lu waay neex wax, lu waay neex bind, lu waay neex.
Dama ne est-ce que le fait que jaaruñu ci théâtre sur scène moo waral lu bëri di répercuté wu ci théâtre, ci téléfilm yi?
Non, ba léegi sax jotewuñ dara, ndax tey théâtre sur scène man mën naa ne jotewul dara ak téléfilm. Ndax xam nga téléfilm quelque chose la boo xamante ne bii ne nit a koy bind. Ki koy bind pourtant mën na nekk sax artiste, moom mën na jaar sur scène, mën na nekk koo xamante ne bii ne yàgg naa jouer sur scène, mais moom mooy bind selon li ko neex. Moom moo naan man kat damaa bëgg yow ak man ñu jàkkaarloo fii nii fóonante. Bu fekkante ne jaral na la ko, man mi jaral na ma ko, mais dañuy fóonante. Mais su fekkante ne yow mi jaral la ko, man mi jaral lu ma ko, ndax yaa ngi sàmm ëllëg wala yaa ngi sóoraale lu bare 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 bare, doo ko def, man du ma ko def. Da ngay sàmm sa dignité, damay sàmm man aussi tamit sama image, keneen ak keneen ak keneen aussi tamit nangam ak sangam, comprendre nga? Mais loolu ki koy bind la, moom mooy xool ne man kat sama scène lii laa ci bëgg, sama scène lii laa ci bëgg, pour mën a jaay filmam, pour mën a promouvoir filmam. Donc nag ku bëgg a promouvoir filmam yaay xam, ndax léegi Sénégal léegi boo dee xool, wax fi lu bon mooy gën a def buzz ka nga wax fi lu baax. Xaw ma ndax yaa ngi seetloo noonu bu baax a baax. Tey boo doon dugg tey chaque jour naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ay 17 personnes ñoom ñoo lay seetaan. Mais tey boo duggee wax quelque chose boo xamante ne bii ne lu rëy la, Sénégal ñëppay xëy di ko wax, ñëppay ba pare nag ku nekk da lay ŋaañ naan non, diw la mu wax, diw la mu wax, te diw la mu wax chaque jour ñu ngi koy dem seetaan. Boo dee xool diw la mu wax boobu noonu dina am million de vues par rapport ak tey moment bi nga waxee lu baax.
Moment bi nga waxee lu baax, boo dee xool ay 17 000 vues lay am. Moment bi nga waxee nag lu bon, dina am ay millions vues et quelques. Léegi kon kay sénégalais ñoom ban lañ ci bëgg?
Ñu bàyyi leen ñu xool, ñu wax ko ci commentaire yi wala lañ ci gën a bëgg ñoom. Ayca, ba tey Combé, ñu desandi ci question yi. Ñu gisoon la nga doon joué ay ñoom Ndeye Ndiaye, ay ñoom Serigne Ngagne, gisatuñu loolu. Lu waral loolu?
Waaw, ñoom Ndeye Ndiaye, ñoom Serigne Ngagne, ñoom kii, ñoom ñëpp ñun benn lañu. Ndax Ndeye Ndiaye ñoo bokk benn compagnie, ñoo bokk benn troupe, troupe royukaay. De passage may nuyu suñu président Alioune Aïdara, mooy Laxlaf Baabu. Di nuyu aussi tamit Alassane Gueye, muy sunu metteur en scène. Di nuyu kullu koo xamante ne bi ne mu ngi biir royukaay rek, maa ngi lay siyaar di la bëggee bu baax a baax a baax. Ñun ñoo bokk même lañu. Sëñ Ngagne sunu grand frère la, sunu lépp. Sëñ Ngagne ñu ngi soogay joué, defe naa man ak moom ci kii bi nu mu tuddati, koor gi nii la ñuy soogay bokk benn koor, ndax koor bi ñu joué woon ak moom, koor boobu noonu moom dafa def kooram, ñun ñu def suñu benn koor, ñu boole benn épisode boo xamante ne bi dañ ko boole entre ñun ak ñoom, bii daw RTS, bi ci des daal daw TFM. Def naa ne noonu lañ joué woon, mais ñu ngi soogay bokk koor ren ci nit pour jouer ndoo ko ñun ak moom. Amuñu benn jafe-jafe, amuñu benn problème, fii ko ni léegi dafa am ay label de production. Léegi label de production boobu noonu moom mooy xool ko ni Combé laa soxla ci sama production, Mañuxu laa soxla sama production, mu copte Combé ak Mañuxu. Terewul ba léegi ñun ñoo bokk benn compagnie bi, ñoo bokk fenn fu ñu liggéeyee. Comprendre nga? Mu copte ko, moom mooy dem liggéey ji. Yow la soxla pour boole la ak Mañuxu, man bokkuma ci. Yéen ñaaray dem pour ngeen dem jouer. Man la soxla pour boole ma ak keneen, man ak kooku nag ñun ñaar ñooy ànd pour dem jouer ji. Léegi label de production yooyu noonu nag, ñoom la ñuy liggéeyal actuellement nii. Boo dee xool ñoom sëriñ ñi def mooy appartement, muy beneen bi nu mu tuddati, dimbali ma, Polygame ak yeneen ak yeneen yooyu noonu yëpp, ay label de production ñoom ñoo koy def, defar koo pare yóbbu ko dem tekki ji ko.
Dëgg la. Ba tey ñu desandi ci question yi. Combé, sànq dama laa dégg nga ni képp ku feebar dañ laa war a jàppale, dañ laa war a faj. Lamine Ndiaye nekk nit koo xamante ni daanaka kenn dootu ko présenté ti fii ci Sénégal. Nekk artiste boo xamante ni parcours am lu rafet la daal di liggéey ci li nga xamante ni mooy ci li muy def. Mu ñu gis ko dafa feebar. Ci lan nga ñu mën a wax ci loolu ak maison de production yi nga xamante ni dañ lay jël engagé la ba pare, signé ak yow contrat, wala ñu wax la loo xamante ne bu ñu paree duñ ko jëfee? Nga mun ci nga wax ñu ci lan loolu?
Waaw, ma koy ñaanal Yàlla fi mu tëdd, Yàlla na Yàlla fëgg boppam te yëkkati ko, ndax Lamine Ndiaye def naa ne symbole la ci milieu bii ñu nekk nii ñun. Kooku suñu père la. Man damay fier su may toog di ko seetaan. Keroog rek bi ñu ko invité Sen TV, yaakaar naa moom ak ñoom sama yeneen grand yi, dama toog seetaan émission bi ba mu jeex tàkk, ndax man ñooñu su ma leen gisee damay bàyyi lépp lu ma doon def, yitte bu ma doon def dama koy bàyyi, toog seetaan leen ñu wax, ma déglu seen discours ba ñu pare, ma jël li nga xamante ne bii ne moo ci ëpp njëriñ, ma def ko man sama bopp. Ndax ñooñu noonu waxuma sax lu ci ëpp njëriñ, ndax ñoom lépp lu ñu wax rek njëriñ la. Mais grand la daal boo xamante ne bii ne dañ koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, dañ koy ñaanal Yàlla bu baax, ndax li mu def ci théâtre, li mu def ci théâtre, defe naa ne néew nañu ko ci def. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fëgg boppam te yëkkati ko. Beneen bi ci des nag muy label de production yi nga xamante ne bii ne dañuy jël nit, signaloo nit, liggéey ak moom ba pare te duñ ko fay affaire yooyu. Peut-être que ñi koy def certes ñenn ñenn la ci, mais Yàlla dogal na.
Comme ñan?
Non, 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 dama ne peut-être ñenn la ci. Mais Yàlla dogal na man xaw ma ci dara. Parce que liggéeyuma ak label de production yi noonu, signé guma ak ñoom contrat boo xamante ne bi ne fayuñu ma, defuma quelque chose boo xamante ne bi ne def naa ko ak ñoom mu ñëw dalaat man sama kaw. Kon lépp lu ma wax ci ñoom rek dama leen di tooñ. Lu ma mënti wax ci ñoom dama leen di tooñ, ndax dama ne boo fekkee histoire jàmbur nga dugg si diggante bi far fenn rek yaa ngi tooñ. Bul far, da ngay taxaw ci diggante bi.
Nga wax li nga xamante ne mooy dëgg.
Mu ngi noonu, mais nag boo xamagul dëgg, nan ngay waxee dëgg? Koo xamul dëgg, nu muy waxee dëgg?
Ah, dëgg kay, dëgg gi kay leer na.
Waaw, mais man xam nga tey li nga ma wax ni man maa ngi koy soogay dégg ni tey, wallahi azim maa ngi koy soogay dégg, maa ngi soogay dégg ne am na label de production bu ñu liggéey ndool fayuñu leen wala yenn kii ak affaire. Wallahi azim maa ngi koy soogay dégg ni tey. Man dafa am problème yoo xamante ne bii ne mu lul sam problème du sam problème. Ñi may àndal ni xam nañ lul sam problème du sam problème. Man su ma taalee télé ñaar laay seetaan: Mickey laay seetaan wala ma seetaan film. Bu ko weesoo football laay dem seetaan ji. Man loolu noonu kese laa am. Su ma wàccee dew ma fenn, aw ma fenn fu may dem. Comme heure bii nii sport la am, damay ñëw fi ni sama boy ni football ak ñoom ba sama yaram tàng, ma talaat sama oto jaar ni dem ñibbi sama kër. Aw ma, du ma dugg sax ci yenn jafe-jafe yi, du ma dugg ci yenn. Su ma taalee nii sax WhatsApp ma gis que ne ñaar ñi dañoo am problème wala ñaar ñi naan sax ñu ngi dàgga sante, billaahi dama leen di pousse, dama leen di zappé, ndax taluma loolu. Bëgguma dund stress boobu noonu. Man damay bëgg fu ma nekk sama xol di feex, fu ma nekk di kontaan. Kon man lan laay lijjantee kon problème jàmbur? Su ma lijjantee problème jàmbur, man ñu lijjanti man sama problème, man ma dugg di te man ci ay problème rek man ci laa nekk chaque jour, tooxi doona laay def, damay bañ ko ma lijjanti.
Mi ngi noonu. Ay ca ba tey Combé, ñu desandi rek ci question yi ba tey. Ñu gis la ni période manifestation bi amoon na ci yenn maison de production yow jotoon a liggéeyal ba génnee ci sax benn son bu tuddoon Wallu. Ñu gis ni rek yëngatu woo rek yow ba tey ci li nga xamante ni mooy téléfilm yi. Yow ba li yow Combé yaa ngi fépp, yow yaa ngi fépp.
Ñu gis ni génnee nga son bi, yow ak sa xarit Mañuk ak ñeneen ñi nga xam ne nekk nañ ci ginnaaw, mu nekk loo xamante ni lu rafet la. Ah Kombe, yow defe naa sax way nga gën a mën que di jouer ay téléfilm.
Non, ñun ay artistes lañu, te boo xasee nag ba ne artiste nga, waratoo bàyyi dara. Da nga war a yëngu ci côté yëpp, ci domaine yëpp. Ndax moment bi loolu noonu amee, ñu bëri dañu doon contacter, ñu ngi gis gars yi, ñu ngi gis gars yi, yéen ba léegi gis ñu leen. Ndax gars yi dañu leen laajte tout le temps, dañu leen a namm ci lu ngeen nekk, nangam ak sangam, dañuy bëgg di leen gis. Man ma ne garaawul, nañ dem studio pour jéem a créer quelque chose boo xamante ne bii ne au moins donc dina Sénégalais dinañ xam ne ñun aussi tamit li leen di métti mu ngi leen di métti, mu ngi ñuy métti, li leen di naqari mu ngi ñuy naqari. Ndax ñoom nañ ko yëgee, ñun aussi noonu lañ ko yëgee. Tey bu méttee dafay métti ci tout le monde, ndax ñun Sénégal lañ comme ñëpp. Bu neexee aussi day neex tam ci tout le monde, ndax ñun Sénégal lañ comme ñëpp. Moo tax ñu dugg studio jéemoon def son boobu noonu. Ci la ñuy way naan, defe naa maa ngi way naan: guddi ñu toll nii Yàlla dootu rey, Yàlla dootu rey doomu aadama ni yow moo lay rey. Ay waay, defatuñu dee muy dara tax ñu boom ko. Yeewu leen, yeewu leen, ñu xeex ko. Mu ñuq naan: ay waay wallo, yaay ku may wallo, man sonn naa, yaay ku may wallo. Def naa boobu la woon.
Boobu la woon, boobu la woon. Ma njëkk Kombe, kon maa ngi laan la ma njëkk sax, yéen ñaar sax benn ngeen comme kay li nga wax. Aïcha, ñu daal di lay bàyyee nag nga daal di wax sa dernier mot, tàggatoo ak mbokku internetu Allô Sénégal, nga wax tamit li nga xamante ni.
Wax nga lu doy waar. Yàlla bu ma wax sama dernier mot tey, sama dernier mot Yàlla bu ma ko wax tey. Yàlla naa continuer di wax. Sénégal, ñaanal leen ma, Yàlla naa continuer di wax. Kii li mu wax nii, Yàlla bu mu nekk, Yàlla bu ma wax sama dernier mot tey. Bul tax ma tegale wax yi. Su fekkee ne tey laa nar a wax man sama dernier mot, dinaa wax ba Sénégal yëpp yëg ma de.
Waa kon sa mujjantalu wax.
Ah, Yàlla bu ma ko def. Neel kay naa tàggoo rek.
Waa tàggatoo.
Mu ngi noonu, naa tàggatoo ak Sénégal ci tàggatoo boo xamante ne kay du waaw kay du ñu gëj a gisante. Mu ngi noonu, ah, mu ngi noonu. Kon maa ngi kon ma
Laata nga tàggatoo Kombe ba pare, ñu bëggoon a xam yow après lan la Sénégalais di xaar ci yow, lan la Sénégalais di xaar, namoon nañ la.
Waaw, lu bees, lu bees rek la ñuy xaar.
Lu bees comme lu mel
Nañ jàpp lu bees rek, incha Allahu rabbi, xam naa ne d'ici peu.
Damay dégg ñu naan ku ci nekkatul ci dara wala ñu gëj laa gis rek, buñ la woowee laaj la ci lan nga nekk, nga naan nañ xaar, nañ xaar lu bees, lu bees.
Waaw, Sénégal nag moom noonu la baaxoo. Ku ci nekkul moom ci dara moom, comme man mi nii, buñ la woowee da ngaa xaar leen lu bees. Kon nag xaar leen na kon lu bees te jàpp ne nekkatuma ci dara, comme moom ni mu ko waxee. Kon sant Yàlla bu baax. Mu ngi noonu, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xamante ne bien ñoo bàyyi seen yitte ak seen temps seetaan Kombe bu ñàkk solo mi nii rek doon def émission bi nii. Di gërëm aussi tamit waa Allô Sénégal, di leen ñaanal donc seen site internet bi nii Yàlla na nekk télévision bu mag a mag a mag a mag fii ci biir Thiès, ndax dama naan fierté Thiès la. Ndax su ma sañoon tey Thiès dina am télé yoo xamante ne bii ne ñëpp dinañ ko coow, te Yàlla na doon seen bos, seen bos bi Yàlla na ci jiitu, waaye mu bañ a yem na ci yéen dong, nekk yu bëree bëri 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 fii ci biir Thiès. Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, comme ni ko Kombe waxee, Kombe la woon ci biir Allô Sénégal. Ñuy nuyu bu baax rek ki nga xamante ni mooy Moussa mi daal di fegge woon ci xarala gi, di nuyu bu baax Lamine Raki, di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a teewe woon ak ki nga xamante ni mooy Kombe. Ah, ñu di leen nuyu, di leen jox dig daje ba ëllëg, incha Allah.